Rayee fob daal lëf ci nag wa, dóor ko ci ki dee. Su ko defee da ngeen xam. Ñu ne kii da yow da ñuy caaxaane. Ñu ku rey sa mbokk ba pare ñu ñëw di la wax, waxu la dara lu mooy nga naan rey leen nag. Mu ne man, mu ne leen man du ma jaay, du ma wax lu ma xamut. Ngeen ma ne def li ma leen wax, def leen ko seet. Ah, ñu ne ko waaw, nag wa nu muy mel? Nag mu ne leen nag wa woom wa muy doon dee du nag wu mag lool de, waaye du wu màggat itam. Ñu ne ko déedéet, loolu daal nag dafa bari. Inal baqara tasaaba alayna. Léegi dañoo bëgg nga wax ñu ko rek noonu na muy mel. Mu ne leen nag wa daal dafay gel, te dafay gel ba day nekk gel bu tar, maanaam day werta bu baax a baax a baax. Te nag wa du nag wu ñuy wëggee teen, du nag wu ñuy bayee, du nag woo xam ne dañ koy takk sareet. Nag wa daal te ndaweewut lool te màggatut itam. Ah, ñu ne nag wu mel noonu daal, ah, kii rek moo ko fi am. Kii Asar ibnu Haylo moo ko fi xamoon, te doomam la ko fi bàyyiloon. Ñu dem seeti nag wa. Bañ demee gis ko, ñu ne aha, wii la Moussa di wax, wu mel nii nag wu werta. Xam naa bu doon léegi itam du yomb de. Waaw. Nee na ba ñu demee ñu daal di laaj ne ñaata lañ koy jaayee. Yaay ji ne leen ah, sama dooma ko moom de, te baayam dafa génn àdduna te baxu fi dara. Léegi kay bu ngeen bëggee ma jaay leen ko, xanaa dañ koy rendi xëmb ko wurus ba mu fees. Waaw, bu ngeen xamee loolu de ñu jaay leen ko, su ngeen ko amoon nag duñ leen ko jaay. Banu Israayil dal di dajale xalal ja. Wa maa kaadu yaf'aluuna, xawuñ koo man sax, waaye bëgg tuuma ja génn tax na. Nee na ñu dal di jënd nag wa. Doom ja moom dal di am xaalis takk doomu jigéen yi ki ñu rey. Bañ reyee nag wa nag, ñëw ci Moussa ne ko nu ñuy def? Mu ne leen da ngeen di dagg ci yàpp wi lenn, dem ca néew ba dóor ko ko, su ngeen ko dóoree rek dana jóg wax. Ñu ne ah waaw. Mu ne leen waaw, def leen loolu rek. Ñu daal di dem jël ca benn yax, ñëw fekk néew bi fi mu tëdd, ñu dóor ko ko, mu daal di jóg, daal di ne leen Naadar ibnu Samoon sama doomu mag bii moo ma rey, moo ñëw ci man rey ma. Ñu ne ah aha, moom la. Ñu ne waaw. Ne kon nag ak kooku moom du doon de. Waaw. Léegi ñu daal di ne kon nag mbir mi daal di nay feeñ. Loolu la Alquran di nettali fii, moo tax ñu tuddee saar wi suratu Baqara. Min baabi tasmiyati juz'i bi ismil kulli. Saar wu ne lañ ko tuddee ab xaaj la ca biir saar wa, waaye saar wa yëpp du doon loola. Moo tax ñu naan suratu Baqara, saaru nag. Loolu moom lay mu ne inna laaha wa is qaala Muusa, loolu la Alquran mu ne fàttalil ba nga xamee ne wax na Muusa li qawmihi ñeel aw nitam. Dégg nga de, ne Muusa ne leen inna laaha naka Yàlla yaamurukum dana leen digal an tasbahoo ngeen rendi baqaratan aw nag. Xaaloo ñu ne ko atattaxisuna, moo ndax Muusa da nga noo jàppee husu an ñuy yëjji dañu ree. Ku ñu rey sa mbokk ñu di la laaj lu ñuy def ba gis borom, nga naan rey leen aw, rendi leen aw nag. Xaala Muusa ne leen ahuusu maa ngi muslu billahi ci Yàlla, maa ngi terewu ci wax loo xam ne moos Yàlla wax loo huma ko. An akoona may nekk minal jaahiliina, bokk ci ñi xamut ñi leen di yëjji. Man maa ngi muslu loolu de, def leen li ma leen wax rek. Dégg nga de. Xaaloo ñu ñoom banu Israil ñu ne ko ud'u ñaanal la naa ñeel ñu rabbaka sa boroom, yu bayin mu leeral la naa ñeel ñu maahiya nag wa nu muy mel ak lan mu ñaata xat lay xam. Xaala Muusa ne leen innahu naka nag wi innahu naka sunu borom daal yaqulu dafay wax ne innaha naka nag wi ngeen war a rey pour seen mbokk mi ki ko rey feeñ, baqaratun nag lay doon, laa faarilun du doon woo xam ne wu mag a mag la de, du wu màggat, wala bikrun nekkul wu ndawee lool itam, xawaanun nag la woo xam ne dafay diggu doomu ca digg ba lay doon, bay na saalika ci diggante màggat ak mag, day doon mag ba noppi te màggatagut. Fafaloo def leen maa tuumaroona li ma leen digal su ngeen bëggee xam ku rendi seen mbokk. Xaaloo ñu ne ko Muusa ud'u ñaanal la naa ñeel ñu rabbaka sa boroom, yu bayin mu leeral la naa ñeel ñu maa lawnuhaa melowoon nag wa nan lay mel, dafa weexam dafa xonq, ana nan lay mel. Xaala Muusa ne leen innahu naka sunu boroom yaqulu dana wax ne innaha naka nag wi ngeen di rey baqaratun nag lay doon, safra un wuy aji gel, faaqihun gel goo xam ne gu tar la, nag bu werta woo xam ne dafay werta de, werta bu ñor xomm lay doon. Waaw, ndax mën naa wax ne wolof dana wax ne ñuul kukk, wala mu ne weex tàll, mbaa xonq curr, waaye werta moom faaqihun arab moo am safra un faaqihun, waaye waxi wolof moom man xamaguma werta luñ cay teg ba mën a nekk xonq curr wala ñuul kukk wala weex tàll.
Faatoon mu ne ña dafay day ñor de, weex werta ba. Nag wa werta ga dafay ñor xomm, lawnuhaa aw melo. Tasurru nag woo xam ne dana kontaan loo naasiriina ña koy xool de. Nag wu rafet lay doon, ku ko gis rek da nga bég. Xam naa loolu bu doon fi mu nekk itam du yomba am de. Ñu dajee nag bu ñëw ne waaw kay. Xaaloo ñu ne ko, ud'u ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa boroom. Yubayyin mu leeral lanaa ñeel ñu maa hiya. Nag wa moom lan la? Dañ koy sàmmam, day liggéeyam, dañ koo wulleem, nan la? Inal baqara ndax xeeti nag yi tasaabaha dañoo niroo alaynaa, dafa lënt alaynaa ci nun. Nag yi daal dafa bari ay xeet, dañoo bëgg nga waxal ñu li ngay wax nii daal. Dégg nga de. Way naa ñun, insha Allahu bu neexee Yàlla, la muhtadoona danañu def li nga wax de. Danañ ko def, waxal ñu rek nu nag way mel. Qaala Muusa ne leen, innahu naka sunu boroom, yaqulu dana wax ne innaha naka nag wii, baqaratun nag lay doon. Laa zaluulun du nag woo xam ne dañ koo wulli muy bay de. Tusiiru boo xam ne day jeqi al arda suuf. Du nag wuy bay de, wuy jeqi suuf, déedéet. Wala tasqi, du nag woo xam ne dafay wëgg di nandal alharsa am mbay de. Du nag woo xam ne itam dañ koy rootee cib teen di ca nandal ak jur, wala ñu di ca roose am mbay. Innaha naka nag wi daal, musallamatun nag la woo xam ne dafa mucc ci xëyib yépp. Laa siyata amul benn couleur fiihaa di nekk ca nag wa. Dafay werta te beneen couleur du ca nekk. Day werta werta bu ñor xom, laa siyata fiihaa. Xaaloo banu Israil ne ko Muusa, laana léegi kay ji te wax nga nag bil xaq ci dëgg ga. Léegi wax nga ñu lépp nag, xam nañ ñu nag wi mel. Léegi nag ñu daal di dem wuti ko. Bañ demee ndeke jaamukatu Yàlla bii mu fi bàyyi woon nag wi, moo xam moom rek a xam nag wu mel noonu. Ñu bëgg koo jënd nag. Doom jaag yaay ja ne leen seen baay dem na. Te lii rek la leen fi baxal. Alal ju baree baree bare ngeen koy jox. Ñu daal di dajale alal ja nag jëndee ko ko, cotisé ñoom ñëpp. Xawuñ koo man sax, wa maa kaadu yafaluun. Doom ji moom daal di am alalam. Ndax Yàlla boo ko joxee sa dund lépp, moo lay xameel boo fi jógee. Moom fa sabbahuha, ñu daal di rendi nag wa nag, ñu jënd ko nag. Wa maa kaadu yafaluuna, xawuñ koo mën a def sax. Ndax seeraay, ndax jafe ga. Dégg nga de? Mu ne loola moo indi saar wi ñu tuddee ko saaru Baqara. Mu ne wa is qultum, wa is qataltum. Fàttaleku leen yéen banu Israil ba ngeen reyee nafsan bakkan. Faddaarahtum ngeen jañante ko, riixante ko, ku nekk ne yow la. Loolu li mu jublu ci wax ji yépp mooy lu dee, ñu dóor ca lu dee mu jóg wax. Ka def loola, bu ne moos ku dee mën na dana la dekkal. Ñu war koo gëm te war koo nangu te kooku mooy Yàlla de. Ñu ne loolu rek mooy hikma wax ji. Maanaam nag la ñu rey, dóor ko ci néew, néew ba jóg wax. Ndigam nag ñaar yu dee lañ boole mu jóg taxaw wax. Ku Yàlla dig ne bu ëllëgee danaa la dekkal te danaa la hisaab, nga war koo nangu te war koo gëm de. Mu ne wa is qataltum, fàttalikul ba nga xamee ne rey ngeen nafsan bakkan. Fa daaratum ngeen bamaxante jañante ko ci ruux, tuuxante ko ku nekk ne yow la. Fiihaa ca rey ga. Wallaahu te Yàlla muxrijun aji feeñal la. Maa kuntum la ngeen nekkoon taktumoona di ko nëbb de. Comme ba mbir ma feeñee nag, ñu ne kon nag yow mii nga xam ne sa doom, sa rakki baay wala sa magi baay moom nga rey ngir bëggoon a doon xalalam. Léegi yow dootoo doon ci moom. Ku faqul naa ñu daal di wax ne, idribuuhu dóor leen lenn ci nag wi ngeen rey noonu, bi baxdihaa ci lenn ci niiw ba de ngeen dóor ko. Kazalika noonu, noonu Yàlla defee ñu rey dara ba pare dóor ko ci lu dee. Noonu Yàlla dekkalee yooyu. Yuhyi lay dekkalee Allahu Yàlla almawta way deeye de. Ni Yàlla mi def loolu. Moom noonu bu ko soobee mu dekkal ñu dee ñi ñëpp ci coobareem. Wa yurikum dana leen wan moom Yàlla ay kawtéefam yu tegtale kattanam. Laallakum ndax yéen taxqiloona ngeen am xel de, ba mën a settantal, xam ne Yàlla mii moos mooy yelloo jaamu, te moom war nañ koo jaamu. Summa qasat, waaye gannaaw loolu, summa qasat, gannaaw ga wow na, xulubukum seen xol ya yéen banu Israil, min baadi saalika ci gannaaw yooyu yépp ñu waxoon ci dekkal yaar yu dee ci boole leen dóor benn bi ci moroom mi. Gannaaw ga jóge ngeen fa sax mel ni ñu fàtteeti Yàlla. Fa hiya moom seen xol yi daal kal hijaarati, xol yi Moo gën a dëgër, moo gën a wow doj. Ndax wa inna minal hijaarati, naka nekk na ci doj yi, lama yatafajaru, yoo xam ne dana ballal minhu ci moom al anhaaru yol de. Doj sax booy xool, léeg-léeg nga gis doj woo xam ne dana ball ndox di ca génn. Waaye xolu ku weddi Yàlla, dara mënu ca dugg, du dugg mukk. Wa inna minha, naka nekk na ci doj yi, lama yasaqaqu, boo xam ne dana xotteeku, fa yaxruju, di génn minhu ca moom almaa u ndox. Léeg-léeg nga gis doj woo xam ne day xar, ndox di ca génnee. Wa inna minha, am na ci doj yi itam yoo xam ne lama yahbitu, dana sippeeku daanoo ca kaw, min xasiyatillaahi, ngir ragal Yàlla de. Dégg nga, doj léeg-léeg nga gis benn bu bérangoo ca kaw rek ut si suuf, te dara waralu ko lu mooy ragal Yàlla sunu borom. Dégg nga de. Waaw. Wala wamallaahu, déet Yàlla, bi xaafilin, muy aji sàggane wala muy aji bax, amaa tax ma doon ci li ngeen di def de. Da leen di yéexee mbugal rek, di seet da ngeen tuubam déet. Waaye lépp lu ñaaw lu waaye def, lu Yàllay tere, Yàlla ngi lay yéex te di la muñal. Boo tuubee mu baxal la, soo tuubul mu bugal la. Afa tatmahoon, moo ndax da ngeen a yaakaar, yéen ñi gëm Yàlla, an yoominoo, ci di gëm yahood? Ndax yéen jullit yi da ngeen a yaakaar moos ne yahood yi danañ gëm? An yoominoo, di gëm yahood yi, lakum, ñeel leen. Waxat kaana, te nekkoon na, fariqun, kuré ci yahood yi, minhum, ci ñoom, seen fóode ya. Am na ci kuréel boo xam ne nekkoon nañ yasmahoona, di dégg kalaamallaahi, wax Yàlla jëmu leen waxoon ca Tawraat de. Su nga suma yuharrifoonahu, gannaaw ga ñu dem soppi waxi Tawraat, def ko tahriif. Dégg nga, buñ neen lee habbatu, ñu dem yokk ca beneen ne hayatu. Xam nga loolu pepp ak jaan sore nañ de. Waaw, ñoom loolu mooy tahriif. Fu ñu def ñaari tomb, nga dem kii ko wala nga dem toxal tomb ya. Min ba'di ma xaqaloohu, ci gannaaw buñ ko xamee. Noonu lañ def Tawreet ñoom yahood, ba xamat ngir bëgg seen intérêt ak bëgg a doon njiital seen ña nekk ca seen diina. Ba léegi xamatuñ lu Tawraat waxoon. Min ba'di ma xaqaloohu, ci gannaaw buñ ko xamee. Waxum, te ñoom yaxlamoona, danañ xam ne ñoo yàq baat ya de, ñoo tahrif baat ya. Wa izaa laqoo, bu ñu dajeeg ñoom naafiq ya, ñoom yahood ya, bu ñu dajeeg naafiq ya, bu ñu dajeeg la si ña nga xam ne amanoo, gëm nañ, xaaloo, ñu ngay wax naan ñun de amana, gëm nañ de, gëm nañ Muhammad. Waaye wa izaa xalaa, bu ñu wéetee, bu ñu delloo ca seeni bokk, nekk foo xam ne gisuñ benn jullit, baaduhum, bu ñu wéete, bu ñu delloo, baaduhum, ñenn, ilaa baadin, ci ñenn ña, xaaloo, ñu ngay wax naan atuhaddisoonahum, yéen yahuud yi la mbaadu da ngeen a nettali jullit yi, bimaa fataha, ca la xamal na ko laahu Yàlla, aleykum, ci yéen, li leen Yàlla xamal ci Tawraat ci melaw yonti Yàlla Muhammad, mbaa waxu leen ko jullit yi, li yuhaajookum, ndax ngir bu ëllëgee ñu man cee daggeeg yéen, inda rabbikum bihi, ca loola, inda rabbikum, fa seen boroom. Afala taqiloona, xanaa amu leen xel ba bañ leen koo wax? Ngeen nga, waaye ñoom buñ ko waxul jullit yi itam, Yàlla mi nga xam ne moom moo xam melow yonent bi ak lam waxoon ca Tawraat, moos Yàlla moo koy nettali yonent Yàlla Muhammad de. Ñoom buñ ko waxul it, Yàlla dana ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Awala yahlamuun, man ndax ñoom dañoo xamut, anna Allaha, naka Yàlla, yahlamu, dana mu xam, maa yusirroona, la yahood di nëbb, wa maa yuhlinoona, ak lañ feeñal, yépp Yàlla xam na ko. Wa minhum, xam na ci yahood, ummiyoona, ñoo xam ne ay ummiyu lañ. Ummiyu mooy koo xam ne dalu jàng, xamu dara. Boo bindee jox ko du xam, te boo ko bàyyee mënta bindal boppam. Xamut lu mooy dem tool ak leneen. Ummiyu daal ummiyu la rek, xamut dara. Mooy nitu xaam yooyu. Ñoom laa ya'lamuuna, xamuñu alkitaaba, téere ba Tawraat. Am na ci ñoom ñoo xam ne xamuñu Tawraat, xamuñu dara, te boo bindee jox leen itam duñ ko mën a, duñ ko xam, te mënuñoo bind. Ilaa amaaniya, ñoom xamuñu ilaa amaaniya lu dul ay mébét rek de, ak i xalaat rek. Wa in hum, déet ñoom, illaa yasunnuuna, lu dul dañuy njortu ay foog naa ak defe naa ak neewoon nañ nangam. Xam-xam yi takk yooyu rek lañ xam, waaye amuñu xam-xam ci bind ak bindal. Fa waylun, toskare xuru mbugal, li lazina, ñeel na ñi nga xam ne, yaktuboona, danañu bind, alkitaaba, téere ba, bi aydihim, ak seen loxo. Ñu ngay bind Tawraat ba pare. Su ma yaqooloona, wala ñu bind seen bindam bopp ba noppi. Su ma yaqooloona, topp ñuy wax ñeel niti xaam yooyu nga xam ne xamuñ bind. Ñu naan leen haasa, lii, min indillaahi, mu nga jógee fa Yàlla. Li yastaroo, ngir nañu wattee, bii ca loola, samanan, njëg, xalilan, buy aji néew. Te moo di ak nekk njiit. Ak ñu jiital la nga nekk ci kaw nit ñi rek, Bëgg loolu dong moo tax yahuud am ci ñoom ñoo xam ne dañuy bind ay bind ba noppi di ko wan ku xamul dara, naan ko lii Yàllaa ko waxoon nangam nangam, pour sàmm seen intérêt. Fa waylun toskare lahum ñeel na leen, mimma katabat ca la bind na ko aydihum seen loxo. Wa waylun xurwa ca mbugal lahum ñeel na leen mimma yaksiboona ca la ñu fàggu ci ay nger ak i neexal ci caaxaan ak fontu ci lu lew. Ñooñu loolu mbugal lekk moo leen ca ñeel de. Wa qaaloo ñu ngay wax ñoom yahuud naan lan tamasanaa laal tinu naara safara. Maanaam ñoom daal ñu ne duñ lakk ilaa ayaaman lu dul ay fan. Maa doo datan yële yu ñu lim. Ñu ne 40 fan ya seen maam ya jaamu woon ca yëkk wa, 40 fan yooye rek la ñuy lakk. Waaye lu dul loola ñoom ajana lañ jëm. Ñoom daal ñooy saabullaahi muxtaar la ñuy wax. Dégg nga de. Ma wax xul waxal ne leen, ataxastum yéen yahuud ndax da ngeen a jàpp haa dan kóolare hendallaahi fa Yàlla. Ataxastum hendallaahi haa dan. Ataxastum ndax da ngeen a jàpp yéen kóolare hendallaahi fa Yàlla haa dan kóolare ba tax ngeen naan du ngeen lakk lu mooy 40 fan ya seeni maam jaamu woon yëkk wa. Falan yuxlifa ba wuutal Allahu Yàlla ahdahu dëhalam di am taqooloona. Ndax da ngeen di wax dak alallaahi warale Yàlla maa laa taxlamuuna lu ngeen xamut. Balaa wax ngeen lu man xamut de. Man kasaba ku faggu na mu sayyi'atan ñaaw téef, te mooy bakkaar ak bokkaale. Wa ahaatat te mu liim bihi ci moom xati'atuhu aw ñaaw téefam. Fa ulaayika ñooñu ashaabu naari ñooy waa safara yi nga xam ne hum ñoom xaalidoona way beel lañ fiihaa ci safara de. Wallazina ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ Yàlla akub yonentam. Wa amiloo te ñu ngay jëf saalihaati farata yaak naafila. Ulaayika ñooñu ashaabul jannati ñooy waa hajjana. Hum ñoom xaalidoona way beel lañ fiihaa ci hajjana. Wa iz axasnaa, fàttalil ba ñu jàppee misaaqa bani Israil, kóolëreeg banu Israil. Ñu ne leen, laa tahbudoona bu leen jaamu illa Allahu ku dul Yàlla yéen banu Israil, wéetal leen Yàlla. Wa bil walidayni, rafetal leen jëm ci ñaari wayjur ihsaanan ak ak rafetal. Wa sil qurba, rafetal leen jëm ci mbokkum jege ñaare ñaari wayjur. Wal yataama ak i jirim. Wal masaakiini ak ñi ñàkk ba ñàkk ba ñi ñàkk ba amuñ dara. Wa qooloo wax leen li naasi ñeel nit ñi hasanan wax joo xam ne ju rafet lay doon. Te moo di wax lu rafet te bàyyi lu bon. Wa aqiimoo na ngeen taxawal yéen yahud banu Israil, na ngeen taxawal salaata julli ya wa aatoo ngeen joxe sakaata hasaka. Loolu Yàlla waxoon leen ba ngeen nangu ko. Summa tawalaytum gannaaw ga ngeen dëddu, bañ a matal kóolëre googu Yàlla digaloon leen te ngeen woon nangu woon ko. Ilaa qalilan ndare lu néew minkum ci yéen. Ku mel ni Abdullahi ibnu Salaam, moom de ci yahud yi la bokkoon, waaye moom ci sahaaba yi gënoon a jege la bokkoon te dogu woon, te lépp lum kóolërente woon ak lislaam sàmm na ko te toppatoo na ko. Moo tax mu ne ko ilaa qalilan ndare aji néew minkum ci yéen. Wa antum te yéen muhridoona way dumooyu ngeen comme seen baay ya. Wa iz axasnaa, fàttalil ba nga xamee ne jàpp nañ misaaqakum seen kóolëre ga. Laa tasfikoona du ngeen tuur dimaakum seeni deret. Wala tuxrijoona du ngeen génnee. Fa ngeen kóolëranteeg Yàlla ne du ngeen tuur deret. Seen deret googu ndax soo tuuree dereti jàmbur, fay fayu, te kon yaa tuur sa deret. Wala tuxrijoona du ngeen génnee anfusakum seen bopp min diyaarikum ci seeni kër. Soo notee sa mbokk ba génnee ko ci këram itam, bu demee ba am doole day dëpp ñëw fayu génne la yow itam de. Kon nag boo ko génnee daal, na nga xam ne sa bopp nga génne. Summa aqrartum gannaaw ga ngeen saxal kóolëre ga. Wa antum te yéen tashadoona yéen a ngay seede waral seen bopp. Summa antum topp yéen haulaa'i yéen ñile, taqtuloona da ngeen di rey anfusakum seen bopp. Mooy ba leen Muusaa ne tuub leen, ñu ne ko nu ñuy def, mu ne rayante leen yéenu neen ci kaw lëndëm gii ba Yàlla ne doy na. Wa tuxrijoona ngeen génnee fariqan ab kuré minkum ci yéen min diyaarihim ci seen kër ya. Tasaaharoona ngeen di dimbalante alayhim ci ñoom. Bil ismi ci mooy Yàlla wal udwaane ak noone. Wa in yaatuukum bu leen dikkalee usaara ay jar-jar. Tufaaduhum ngeen jot leen. Wa huwa te molu mbir moomule muharramun lu haraamal la alaykum ci yéen ixraajuhum génn ak seen. Afa tuuminoon ndax da ngeen di gëm bi ba'dil kitaabi ci lenn téere bi. Wa takfuroona ngeen di weddi bi ba'din ci lenn ña. Fa maa jasaa'u man déet payu koo xam ne yafalu dana def saalika loolu. Déet payu koo xam ne dafa gëm lii ba lii. Illaa xisyun lu dul gàcce de ak torox. Wa fil hayaati dunya ci dundu haduna bile. Loolu rek a ko cay ñeel ëllëg. Wa yawmal qiyaamati keroog bis penc. Yuraddoona danañu leen delloo ilaa asaddil hasaabi gëm caa tari mbugal. Wa ma laahu déet Yàlla bi xaafilin muy aji bahi ngir sàggan xamaa taxmaloona ci li ngeen di def de. Ulaayika ñooñu. Lazina mooy ñi nga xam ne istarawoo wattee nañ. Soppi nañu alhayaata.
Dunya, dundu haduna bile, ñu wattee ko bil axirati, ci dundu alaxira de. Ñooñu falaa yuxaffafu, deefu woyafal, anhum, ci ñoom, alxasaabu, mbugalum Yàlla, wala hum, du jaageen ñoom, yunsaroona, ñu di leen tere mbugalum Yàlla ëllëg, kenn du leen dimbale. Wala qad aataynaa, walaay joxoon nañ Muusa, Muusa alkitaaba, téere ba Tawraat. Wa qafaynaa, ñu tofal ca, min baadihi, ca gannaawam, bi rusuli, ci ay yonant, ñu tegal ca yeneen yonant. Wa aataynaa, nu jox Iisaa ibnu Maryama, Iisaa ibnu Maryama, albayinaatu, lay yu leer, almuhjisaat yu leer, ni ki dekkal ku dee, dégg nga, ak raay ku feebar mu wét. Afa kullama jaakum, moo ndax nag, wa ayyadnaahu, ñu dëgëralee Iisaa, bi ruuhil qudus, ci ruugu sell ga. Dégg nga de, ruuhul qudus mooy Jibril. Dégg nga de, mu ne nag léegi yéen banu Israayil defaloon nañu, afa kullama jaakum, ndax bépp bu leen dikkalee, rasulun, ab yonant, bi maa laa tahwaa, ci loo xam ne neexut leen, neexut anfusakum, seen bakkan ci xeetu dëgg, istakbartum, ngeen rëy rëylu di ko wuta weddi, di bañ koo topp. Ndax noonu ngeen bëgg a mel. Ab yonant daal bu leen andilee lu leen neexut, loo xam ne neexut seen bakkan, ngeen rëy rëylu bañ koo def. Ndax noonu ngeen bëgg a mel. Fa fariqan, am na kuréel ci yéen, kasabtum, weddi ngeen leen. Wa fariqan, am na kuréel, taqtuloona, ngeen rey leen. Ñi, dégg nga de, ni ki Iisaa dañ ko weddi. Kur wa fariqan taqtuloona, kuréel bi nga xam ne da ngeen leen di rey mooy Sakariya ak Yahya. Wa qaaloo, ñu ngay wax ñoom yahud, ñeel yonent bi ngir di ko yejji, naan ko xuluubunaa, sunuy xol, xulfun, aji muuru la. Ñu ngay ree yonent bi. Yàlla ne lahanahum, bal bàyyi leen ñooñu kay. Lahanahum, soril na leen yërmande Allahu Yàlla de, bi kufrihim, ci seen weddi googu. Fa qalilan, aji néew la, maa yuminuuna, la ñuy gëm. Ñu néew ci ñoom ñoo gëm. Ña ca des ñépp, sunu borom daf leen a soril yërmande, moo tax du ñu gëm de. Wala maa jaahum, ba leen dikkalee, kitaabun, ab téere, min indillaahi, bu jógee fa Yàlla, musaddiqun, muy aji dëggal, lima maahum, ak la nekk ca seeni loxo la ànd ak ñoom, te moo di Tawraat. Wa kaanoo, te nekkoon nañ, min qablu, ca jëkk dikku Alquran, yastaftihoona, di sàkkoo dimbandekoo, alal lasiina, ca kaw ña nga xam ne kafaroo, weddi nañ. Ba Muhammad ñëwagut, xéefar yi bu ñu demaan ci yahood yi, yahood yi dañ leen daan wax ne beneen yonent ngi ñëw boo xam ne Muhammad lay tudd, nii lay mel, naa lay mel, naa lay mel. Ñu nekk ba Muhammad ñëw nag, ñu bëgg a weddi Muhammad, bëgg a ànd ak ñi nga xam ne kafaroo, dañoo weddi. Falama jaahum, ba leen dikkalee, maa harafoo, la ñu xamoon ci melow yonent bi ci dëgg, aku yónneekum, kafaroo, ñu weddi, bihi, ci yonent bi de, ngir kañaan ak ragal ak bëgg njiit rek. Moo tax ñu weddi yonent bi. Bëgg a jiitu, bëgg a jiite seen mboolo, seen mboolo yu ñàkk solo yooyu la, ak xañaan gu nekk ci ñoom. Moo tax ñu weddi yonent Yàlla Muhammad. Fa laanatullaahi, soril yërmande Yàlla, alal kaafiriina, aji nekk la war xéefar ya de. Bi sa bon na mastaraw, la ñu jaayee, bihi, ca loola, anfusahum, seen bakkan ya. La ñu jaayee seen bakkan mooy bëgg njiit ak darajay àdduna. Ñu jaayee ko moos weddi Muhammad ak dëkk safara. Ñoo ñàkk fulla. An yakfuru, ci ñu weddi, bi ma ansala, ca la wàccee na ko Allahu Yàlla, te mooy Alquran. Baxyan, ngir ga bew. Baxyan, ngir beew a, dégg nga de. An yunazzila, ci bu wàccee Allahu Yàlla, min fadlihi, ci ngëneelam, ala man yasaawu, ci ka ko neex. Nam nag Yàlla wax yu nag, Alquran Yàlla moo koy wàccee ci ka ko neex, te moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Min ibaadihi, ci jaamam ñi de. Fa baa oo, kañaan nag yóbbee na leen ñoom yahud ñu dellu. Bi xadabin, ànd ak mer mu jógee fa Yàlla. Ànd ak sànj, sànjum Yàlla. Ala xadabin, ci kawam sànj de. Dégg nga. Walil kaafiriina, ñeel na xéefar yi, xasaabun, mbugal, muhiinun, mu leen di toroxal. Wa izaa qiila, bu ñu waxee, lahum, ñeel leen, ne leen aaminoo, gëm leen, bi maa ansala, ca la wàccee na ko Allahu Yàlla, te mooy Alquran. Xaaloo, ñu ngay wax naan, anu'minu, ndax danañu gëm, bi maa unsila, ca la ñu wàccee, alaynaa, ci nun, te mooy Tawraat. Wa yakfuruuna, mbir moom danañu weddi, bi maa waraahu, ca la nga xam ne dana ñëw ci gannaaw Tawraat. Wa huwa, moom te moom loola, alxaqu, mbir moom dëgg la de. Alquran mi ñëw ci gannaaw Tawraat dëgg la de. Musaddiqan, mbir mu muy aji dëggal, lima mahahum, ak la àndoon ak ñoom, te mooy Tawraat. Qul, waxal ne, fa lima taqtuluun, lu tax nag ngeen di rey, anbiya Allahi, al anbiya u Yàlla yi, niki Sakariya ak Yahya, min qablu, ca jëkk, in kuntum, dem nekkoon ngeen, mu'minina, di gëm Tawraat. Su fekkee gëmoon ngeen Tawraat, ana lu taxoon ngeen rey Yahya ak Sakariya?
Loolu qad jaakum, wallahi dikkaloon na leen Muusa bil bayinaat, ci layu leer, ni ki yet wa ak loxo la ak xotti géej ga ak yeneen ak yeneen. Suma staxastum, gannaaw ba Muusa demee ngeen jàpp alxej la yëkk wa min baadihi, ci gannaaw Muusa. Wa antum, te yéen saalimoona, way tooñ ngeen seen boroom ci jàpp googu ngeen jàppoon yëkk wa di ko jaamu de. Wa is axas naa, fàttalil ba nga xamee ne jàpp nañ misaaqakum, seen kóolare ga, ci ne da ngeen jëfee Tawraat. Wa rafaxnaa, te fekk yëkkati nañ fawqakum, ci seen kaw tóora, doju tóor. Ba Yàlla indee, ba Muusa indee Tawraat, jóge ca miiqama, ne leen léegi fokk ngeen jaamu, ngeen bañ. Yàlla diqati, hebal Jibril mu ñëw diqati jabalu tóor, sotti ko yahood, ne leen nag léegi yéen ñëpp da ngeen sujjoot julli. Ñuy sujjootee genn wàllu jë, di xool ci kaw. Ba tey yahood noonu la ñuy sujjootee, képp ku ca bokk. Buy julli itam du sujjoot rek jubal, waaye day sujjoot def nii, wàllu càmmooñ gi mooy féete suuf, gi ci des di xool ci kaw, noonu la ñuy sujjootee. Dégg nga de, ñu ne leen de fa rafaxnaa, ñu yëkkati fawqakum, ci seen kaw a tóora, daju tóor. Ne leen xusoo, jàppaleen maa aataynaakum, lii ñu leen jox, bi quwwatin, ci dëggu aku farlu, te mooy Tawraat. Wasmahoo, dégg leen. Xaaloo, ñu wax ñoom yahood, ñu ne samihnaa, dégg nañ sa wax. Wa asaynaa, te mooy nañ sa ndigal. Wa usriboo, ñu jaxase fi qulubihim, ci seen xol ya alxijla, yëkk wa. Muusa Saamiri yu jaxase seen xol ya, naan leen Muusa Yàlla ji la huti woon. Yëkk waa ngi bëmb, mooy Yàlla, nañ ko wër di fecc. Wa usriboo fi qulubihim alxijla. Qul, waxal ne leen, bi'sa, bi kufrihim, ci seenu weddi. Qul, waxal ne bi'sa maa ya'murukum, aka bon li leen di digal bihi ci moom imaanukum, seenu gëm. Seen gëm moo bon lum leen di digal. In kuntum, dem nekkoon ngeen mu'miniina, di way gëm ni ngeen waxee. Su fekkee gëmoon ngeen de, seen ngëm gaa bon. Ngëm goo xam ne moos du la jañ lu mooy ci jaamu lu dul Yàlla ak gëm lu dul moom. Googu ngëm a bon, lim lay digal a bon. Qul, waxal ne in kaanat, bu nekkee lakum ñeel leen daarul axiratu, kër gu mujj ga, hindallaahi, fa Yàlla, xaalisatan, di aji di xaasatan, nga xam ne dafa sell ñeexal leen, yéen a ko moom. Min dooni naasi, way wax ci nit ñi ñëpp, comme ni ngeen di waxee yéen yahood. Fa tamannawul mawta, mébét leen dee. Bu fekkee ne alaaxira kay la fa nekk yëpp yéen a ko moom. Kon kay léegi mébét leen dee, in kuntum saadiqiina, su fekkee ne wax ngeen dëgg. Te duñ ko def de. Yahood ñoo gën a bëgg dund ñëpp. Waaw. Waaye kon kay lañ wax ne alaaxira ñoom ñooy saabullaahil muxtaar, Yàlla du leen lakk lu mooy 40 fan yeñu seeni maam jaamu woon nag wa, yëkk wa. Walan yatamannawhu, Yàlla ne duñ mébét dee mukk abadan faw. Bimaa qaddamat, ci sababu la dawal na ko aydihim, seeni loxo de. Seeni loxo la ñu jiital ci weddi. Dégg nga, ak moy ak weddi ak tooñ sunu boroom. Loolaa tax du ñu yàkkamti dee mukk de, te duñ ko mébét. Wallaahu, Yàlla, alimun, aji xam la mu bi saalimiina, ci xéefar yi, te dana leen fay de. Wala tajidannahum, wallaahi da nga fekk xéefari yahuud, ahrasa naasi, ñuy ñi gën a xir ci nit ñi, ala hayaatin, ci dund. Ñoo gën a bëgg dund ñëpp. Mina lasina, ci ñi, wa mina lasina, ci ñi nga xam ne asrakoo, bokkaale nañ de. Ndax yéefar yi ñoom dañoo defe ne ku dee jeex na rek. Moo tax ñoom ragaluñu dee. Waaye yahuud moom xam nañ ne gannaaw dee dara nga fa, gëm nañ ko de. Waaye nag bëgg daraja ak bëgg njiit moo leen tax moos ñu weddi yonent Yàlla Muhammad ak Alquran. Mu ne da nga fekk ñoom ñoo gën a bëgg dund kufaar yi, yéefar yi nga xam ne yéefar rek lañ. Yawaddu, dana mébét, ahaduhum, kenn ci ñoom yéefar yi, yahuud, law yuhammaru, bu dundoon alfa sanatin, 1000 at de. Ñoom fuñ toll ñu ngay mébét dund gu yàgg, naan suñ dundoon 1000 at. Dégg nga? Wa maa huwa, waaye déet kenn ci ñoom, bi musaxsihihi, dund gu yàgg googu du leen soril moos dem safara de, minal asaabi, ci bugalum Yàlla. Wala an, dégg nga de, an yuhammara, ci bu dundoon. Wallaahu, Yàlla, basirun, aji gis la, bimaa yaxmaloona, ca la ñuy def de. Qul man kaana aduwwan li Jibril. Loolu mu ngi wàccoon ci benn fóode yahuud bi wax Abdullah ibnu Suriya. Dafa ñëw ci yonent bi ne ko daal, dama am ay laaj yu ma la bëgg a laaj, yoo xam ne jàngoon nañ ci seen téere Tawraat, ñu wax ne yonent bii mujj a dikk, mujj jamono, moo koy mën a tontu. Léegi nag su fekkee laaj yi laaj naa la ko nga tontu ma, ma xam ne nag kon daal yow li ngay wax nag mooy dëgg. Kon dañ laa war a jaamu, dañ laa war a gëm, dañ war a jaamu Yàlla ji ngay wax, dañ la war a topp. Yonent bi ne ko bismillah, fekk Omar ibnul Xataab nga fa. Mais mu ne mu daal di ne, waaw, dama lay laaj, ana lan moo tax doom yenn yi day niru baay ba jeex takk, Dégg nga, nijaayee duñ ca am dara. Mu ne ko, yonent bi ne ko loolu li ko waral mooy ñaar ña bu ñuy booloo, ku njëkk a wasal, dégg nga, niroo ga moo koy jël de. Bu fekkee ne ndaw sa moo góor gaa njëkk a wasal, bu doom ja juddoo, day niru ndey ja ba jeex tàkk. Wala bu fekkee baay ba moo njëkk a wasal, moom bu niroo ga bu ñëwee, day niru baay ba ba jeex tàkk, ndey ja du ca laal dara. Dégg nga? Mu dellu ko ne ko, Mu ne ko ana nag, ana wahyu gi, alquran ji ñëw, kan moo koy indi ci yow? Mu ne ko Jibril de moo ma koy indil. Mu ne Jibril? Mu ne waaw. Mu ne ah, man ñun de naroon nañu, waaye ñun de Jibril suñ noon la. Ndax gannaaw da bu fekkoon kaana aduwwan li Jibril, man kaana ku nekk na mu aduwwan di noon lillaahi ñeel Yàlla wa malaa'ikatihi wa rusulihi ak yonent. Wallahi wàcce. Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad allati salla alayhi alladhi zalina min من البأس وآمنا من الوسواس الخناس، ورضي الله عن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. فبرأت من حولي وقوتي واعتصمت بحول الله وقوته، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaroot ak Maaroot. Ñu ne xisa bi am na ñu wax ne wérut, am na ñu ne itam wér na. Waaye ñu nettali ko niñ ko déggee ak liñ ci jot a gis ci téere rek liñ ci xam. Ñu ne Haaroot ak Maaroot ñaari malaaka lañ yoo xam ne ñu ne malaayika yi dañoo defoon waxtaan mel ni ñu yéemu ci sunu boroom. Naan daal Yàlla, lim defal doomu aadama ak lim leen may ak occasion yim leen jox. Te ñoom ñu nekk ci kaw suuf di def ndëng teg jubadi yoo xam ne lu tax loolu daal ñu di ko def. Loolu daal ñoom jaaxal na leen lool. Yàlla ne leen, doomu aadama yi li ma def ci ñoom bu ma ko defoon ci yéen itam, ngeen def nañ doon def. Ñu ne mukk. Ñun duñu mooy Yàlla mukk, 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 duñ def lu dul noonu. Ak xéewal yi nga leen defal ak occasion yi. Yàlla ne leen tànn leen ñaar ñi ngeen gën a wóolu ci yéen. Mu ne leen ndax doomu aadama dama leen defal bànneex. Ñuy bëgg lekk ak naan, di bëgg sëy, di bëgg daraja, di bëgg xam, di bëgg ñàkk. Xeet yooyu yëpp ma def ko ci ñoom. Yéen nag malaayika defaluma leen loolu yëpp. Yéen nuuraani ngeen, amu leen soxla lu mu